Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Waaye Sénégal, li ma bëgg a wax mooy ci lëndëm gu métti la nekk, parce que bés bu nekk Yàlla di ebal ay gàllankoor ñoo xam ne dañuy ñëw, duñ xam fu ñuy teg seen tànk, di jël nit ñi di leen réeral. Réew moo xam ne Alaaji Malick Si mu ngi fiy eewoo, def li mu def ci diine. Réew moo xam ne Serigne Touba radiallahu taala anhu mu ngi fiy eewoo, def li mu def ci diine. Nga xam ne dem na ba ne qusuur yi xalat wal ahlu tafarraqat li madhi allazi anhu lmadihu qusur. Su may kër tas na, su ma njaboot tasaaroo na ngir liggéeyal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñii ñëpp na nga man leen a boole ne ñoom ñëpp duñu ay jullit, ñoom ñëpp duñ dara. Xam nga tubaab yi sax ñun li ñu waxoon garaawul. Xam nga tubaab yi ñun dañ ñoom mag ñi, ñoom Oustaz Faye ak ñi ñëpp diplômé, ñëpp ñoom jànguñ daal, illettré lañ parce que arabe lañ jàng. Tubaab ñu noonu la ñu waxoon. Waaye bi gën a garaaw nag mooy jullit ni yow nga jàpp mu jàpp te nga jullit mu julli mun na xéeféer nga. Sénégal foofu la toll. Kon beneen yoon maa ngi bàyyiloo xel loolu moo waral waxtaan bi, ndax Sénégal dafa toll ci jamono boo xam ne jamono bu doy waar la, parce que su fekkee ne ay bukki ak i till ak i gaynde ñoom lañ ebal jël benn gàtt sànni leen ko, dañ koy xëccoo, kii dagg fii, kii dagg fii. Population bi ñun fi ne noonu lañ mel, ñun ñëpp ay victime lañ, ñun ñëpp lekk nañ ñu, mucc nañ suñuy deret. Foofu lañ tollu de, parce que su fekkee ne ñu ngi épinglé ci ay tojaange yoo xam ne yu doy waar la, ay dérive yoo xam ne nii yu doy waar ci jamono bu doy waar, nit ñi daje seen milliards jox la nga def nu la neex. Kon mën naa wax ne kon mucc nañ suñuy deret, lekk nañu. Fi nekk nii lu gën a garaaw sax mooy xeex bi ñu xeex ci suñu xel yi, terroriser ñu, corona, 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 ñëpp tiit, mooy dugg leen seen kër yi ma lekk seen alal. Loolu de ku sëriñ yar defar la nga def taxaara bi maa il xëy bi, wallaay duñ la dénk budget nga lekk ko. Kon nañ fàttaliku te taxar bi maa il xëy bi, maa il xëy bi ku ci laab bu ñu joxee milliard da nga xam ne benn centime balaa ngaa dugg bàmmeel danañ la ko laaj. Te xam nga fii buñ la épinglé mën nañ la auditer, tëj la at wala alamaan la bàyyi la, waaye audit boo xam ne bu la Yàlla épinglé dana métti ca yàgg de bàjjaan. Ah imam, ma ne ku audit Yàlla épinglé dana métti de ca yàgg lool. Xaalidina fiha kullama nadijat juluduhum baddalna juludan xayraha. Waxtu mu demee ba lakk ba der yi xëm, Yàlla de beesalaat der yi pour ñu yëg mbugal. Kon nañ fàttaliku audit boobu. Fi ne ñëpp a ngi përi përi nag tiit. Xam naa classe ak imam Sarr ge, classe ak kii moom fi ne de seen gars yi, waaye ku ci ñëw rek lekk leen seen xaalis bu kenn ñaanal kenn, parce que Sénégal jënk jël budget jox la, jël ay alal jox la, nga ne dugg leen seen kër yi ma lekk seen alal. Bu njëkk ba tubaab yi mere naa leen trop, parce que dañoo ñëw suñu réew yàq ko, coloniser ko, def suñuy njiit gëmuñu dara, jàngaluñ lu mooy nañuy naxee nit ca bu ñu xam ne nax nañ leen. Kon ndokk maa ngi sant Yàlla bi ma gisee ndaw yii nga xam ne kenn ku nekk am na diplôme lu ëpp licence, ñuy mas jëm kaw, jiite ay entreprise, te seen kurus, bu wirda jotee ñu wirda, bu jaamu Yàlla jotee ñu jaamu Yàlla. Ñooñu kenn du leen dénk keesu réew mi du ko lekk. Beneen bi ci des, kuy tànn, tànnal jabar ju baax. Fi mu nekk ni dañuy gis gars yi ci écran yi rek, xale yi diw ba weex, man kii laa bëgg. Gis nga Seydina Umar, loolu lay tëjee, moo doon buur bi jullit ci jamonoom. Jamonoom daf guddi bu nekk daf doon wër Di xool lu xew ci nit ñi. Loolu suñu njiit yi war nañ ko roy ci maandu. Benn bés mu ñëw fekk benn jigéen ñu ngi waxtaan ak doom ji, ne ko gaawal nga jël ci soow mi nga yokk ci ndox pour bu xëyee nag. Mu ne ko ah, bu la buur, bu la Omar gisee nag? Mu ne Omar daf ñoo gis, heure bi dañoo mën a gis. Mu ne ko ndaw si, xale bu jigéen ne ko bu la buur bi jullit gisul tamit, bu la Omar gisul, Yàlla mu ngi lay gis. Man loolu du ma ko def. Omar xam kër gi, noté ko. Bi mu xëyee dafa gëstu xale bu jigéen bi boobu moom dencatu boobu moom mage na, waaye mu jël doomam may ko ko. Omar am na ci sët, sët boobu dem na ba tudd Malik Abdul Aziz. Malik Abdul Aziz ku nekk xam na ko ci nguuram fi mu toll woon. Benn bés xaritam ñëw na seet si ko, ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan ba mu yàgg rek mu fay làmp bi, taal sondel bi. Mu ne ko lan ngay def nii? Mu ne bi ñuy waxtaan booba léegi ci état bi, ci nguur gi, li lépp lu ñu doon wax ci nguur gi la aju. Léegi nag suñu waxtaanu bopp la, moo tax ma sondeel yi laa moom, moo tax ma taal ko. Loolu nit ñi war nañ koo xam, xàmmee sa poos ak keesu état. Ah, lii de xaalisu état bi la rek. Léegi booy xoolal noo kii rek, noo ko justifier rek. Waaw, nga bind projet bi rek, na nga ko justifier nangam nangam. Ñëpp ñëpp ay sàcc lañ. Buñ leen génnee rek dëkk bi jeex. Ku bëgg a falu nag wala nga falu, da nga wax ne danaa def gestion boo xam ne nangam ak nangam, nangam ak nangam. Waaye ñoom ñëpp kuñ ci luññati rek nga xam ne yàgg li nga wax six ay neuf sàmbaay bàcc. Maa ko wax. Six ay neuf sàmbaay bàcc. Bés fi nekk nii gis ngeen Cour des comptes, ku nekk ci lay xëy. Danañ ko coow coow coow, waaye du mujj fenn, ñu jàll ci leneen. Kon kañ la Sénégal di avancer? Kañ la Sénégal di développer? Ci gis nga nag fi ñu jëm nii, pétrole feeñ, lu nekk feeñ. Gis nga bu jub amul, mando amul, réew mi mooy tàkk. Parce que ndaw yi ma gis dañoo jàng, dañoo eewu. Ca ndaw yi kenn ku nekk sa bakkan mën nga koo tayle léegi toog. Kon démb bokkul ak tey. Bu njëkk ba état yi fi nekkoon, Yàlla mayoon na leen sutura, média tasaaroowut. Léegi nag tey lépp lu xew fii àddina bi yëpp ñu ngi koy seetaan. Fi may waxee nii teew lu ëpp 20 réew ñu ngi may teewlu ci benn jataay bi. Kon lépp lu nit di def na ko xam. Sénégal bi doon nelaw démb bokkut ak Sénégalu tey. Kon loolu lay alerter suñuy njiit, ñuy yërëm. Yàlla na irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ñun duñ contre nguur. Nguur naafiq rek moo koy contre. Nguur melo Yàlla la. Ku fi Yàlla teg rek nangu nañ ko, ñu ngi ànd ak yow ci loolu. Waaye lépp lu ñu war a wax nag dañ koy wax. Nguur ak opposant ñooyam. Buur bi dafay sàmm lu dëgëral chaise nguuram, opposant bi day ut lu daaneel chaise bi. Te kenn ku nekk ci wax ak jëf ci nga ko teg. Ku sa wujj di sëlëm, bu ñu sonal, ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñu wut. Sénégal nag xam nga ku bon mooy ki amagul, mooy ki jiite. Ki baax mooy ki ñu jiitalagul. Nañ yeewu, nañ dépassé di folli. Dañoo war a egg ci fal. Sénégal folli rek la man, waaye mënut a fal. Folli mooy diw neexuma, daf fiy jógee. Am na maire yoo xam ne nii ñi leen teg seen gox yi sax xamuñ ko. Dañoo xëy rek gis ne maire bi moo fi kii. Fi ne nii dëkk yi ñu ci bëri doxaluñ dara parce que na fi jógee. Nañuy dem ak suñ xel, nañ bàyyi par parloo, nañ bëgg dara, nañ nekk ay sénégalais, nañ xool ki nga xam ne programme am dana jëmale réew mi kanam, ñu ànd ak moom. Ki nga xam ne tamit ñoo fi toog, lépp lu baax nañ ko encouragé, cañ bañ lépp lu mu def rek ñu xëpp ci kaane, ndax bu gaal gi suuxee te ñun ñëppay suux.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.